Salaamaaleykum Cheikh Abdou.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziare.
Waaw.
Di la balaax, di la jéggulu.
Waaw.
Maam mi nekk si waajtaayu gàmmu gi.
Ndeysaan, wax nga dëgg, waaw.
Ñu gis ni tey ñu ngi si waajtaay wàllu baas beeg yooyu.
Waaw, ndeysaan.
Tàmbali nañ ko. Ah, ñu bëggoon tuuti daal nga xaw ñoo laabe bi si taarixu bis bi. Ak maanaam bis bi daal, nu bis bi, bisu gàmmu bi, maanaam ay ngëneelam daal, nga laabe ñu si biir tuuti. Ak si wàllu sëriñ bi nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di bàyyi sëriñ Bousso, yàlla na ko fi Yàlla yàggal tam ànd ak wér ak yéen njabootam gépp. Bisimilah Cheikh Abdou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu sant Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ bu tedd ba Seexna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, di ñaan suñu kilifa bu tedd gi di sëriñ Bousso bi Bousso, nekk itam xalifa sëriñ Bousso bi Bousso maamam, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi te bis bi ñu jublu di ko waajal mu yàgg koo woote te mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi, yàgg koo wuyu si. Waaw, nga wax ñu tey itam muy loo xam ne luñ sawar la, muy taarix bi di bis bi ñu seenu, di bis bi nga xam ne ci li ñuy waajal guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñoon jamono. Te sëñ ji bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku Yàlla bind rek, yonent bi moo tax mu bind la. Ñun ñëpp ci ngëneelu yonent bi ci la ñu amee. Kon day bis boo xam ne kon képp kuy nit laa wax, damaa jëlee la ab jullit, danga ko war a fonk, ndax ku Yàlla bind ci kaw suuf rek, yonent bi moo tax Yàlla bind la. Ci tax ñu bind la nag, bu ñu nee la bis bii la gën a jamono, kon bis boobu sa bis la war a doon. Muy bis boo xam ne ba yonent bi feeñee jamono la tàmbalee woon na taarix, ndax njibarkat yeeg dañ daan wax bu njëkk, njibarkat yi dañ daan yónni seen kii ñu dem ca kaw asamaan di jëlee ay xibaar di ñëw, nga xam ne dañuy xam lu ñëwagul. Bu ñu demee foofa diglu information ya, ñëw di ko wax, ñuy xam lu ñëwagul. Loolu lañuy wax xaybu. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, bis boobu la loola dakk, ndax dafa mel ne ñoom ay cum lañ yor ca kaw asamaan di leen dax, nga xam ne benn information mëntuñ koo xam foofa. Keroog xërëm yu bari ci lañ daanoo. Dañoo wax ne leer gi nekk Màkka, ñi nekkoon Ruum ca Italie dañ doon jàkkaarloog leer gi, mu mel ne dañoo yëkkati leer gi, ñu nekk diggante Màkkatal Mukarram ak Italie ni ñu soree, mais dañuy jàkkaarloog leer gi nii. Loolu li ko waral mooy guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Kon loolu doy na sëkk ci kéemtaan ci gàmm gi. Te moom ci boppam daana wax woor bisu altine. Ñu laaj ko lu tax nga woor altine, mu ne altine ci laa feeñ jamono. Kon itam loolu taarix la ci ne mën nañu sukkandiku màggal guddi gi mu feeñee jamono, ndax comme moom moo koy woor ngir juddu gim ci juddu. Kon bis la boo xam ne firnde ne mën nañ koo màggal. Muy itam guddi goo xam ne sunu sëriñ yu baax yi nekk fii dañ koo fonkoon, waaye ñun dañuy dellu rek ci Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu sunu sëriñ. Sëriñ Tuubaa da ko fonkaloon boppam ba dañoo wax ne daraan gàttandu di gunge. Kii gàttandu nag di gunge. Kon bu bis bi agsee moom waxatuñu ay waxam.
Dëgg la.
Dañaa wax ne bu ñu daan wax daan jàng di jàng di jàng di jàng di jàng xasida bi mu jàng xasida bu weeru teroo. Suñ demee ba ñu suba la gàmmu nag moom, daana ko da koy fanaane wala mu dem ba guddi gi xaaj sori lool, mu doog a bàyyi. Suñ ñetteelu bi su gàmm moom léppam gàmmu gi lay doon. Suñ gàmmu ba ci suba ga day jàngaat ba guddi gi sori lool, mu doog a bàyyi. Ci fonk gum fonk bis bi. Wax nañ ne bisu gàmm, xewal yi muy def muy ay café, moom moo daan jóg di ko séddale boppam, wala muy xel di jox nit ñi di séddale. Wax nañu daan jël parfum di wër jàngkat yi jàng kuréel bi, di leen xëpp parfum bi, di jël alalam di leen sànni ngir mbégte ak kontante ci bis bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag wëlbatiku nag mbindam léppam di tagg, mu dikkaat nag ci guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ. Bu ci wax moom dalay yéem. Àgg na ci doy na sëkk. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne dundal nga bisu gàmmu, def ci sa alal, mel na ne teewee nga xare Badar wala xare Hunayn. Te xam nga ne xare Badar nam teewee jullit ñi néew loolu di 313. Yéefar yi nekk ay junni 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 junni. Mais ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam ak dara jaal bi dara yenente bi, ku ne xam ne xare Badar na mettee, waaye Yàlla may leen ca ndam. Saxaaba yooyu lañ leen ci dikk, nga xam ne nit koo xam ne dafa faatu, ñun la jërul nga koy sànq, jërul nga koy jullee, jërul nga koy sànq, te directement àjjana la jëm. Kooku kon jëf ju rëy la. Ñun la nag boo dundalee guddi gi ak kooku yéen a yam àtte. Kon kay lii nga wax ne préparation la pour waajal guddi Yonent sallallahu alayhi wasallam, nekk ci ay baas ak yooyu. Ne leen wér na ña teew fee, buñ soxlaa ab tiib ñu yëkkati jox leen, buñ soxlaa collier ñu yëkkati jox leen, buñ ñee nañ jël baas bi ak ñu jàpp Jàpp gaa yi añ ba añ jot ñu añ àggale ko. Ne la wóor na ñooñu kat nañ jàpp ne am nañ fayu ña nga xam ne ñoo doon xare xare Badar, ndax yonent bi salallaahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jagleeloon. Serigne Touba ñëw wax ko. Serigne Touba weesu na fu muy wax ay caaxaan. Nee na nag ku ci dundal te dundal gi kon na la wóor ne ñii préparation gàmm, ñi nga gis ñu nekk ci ëtt bi di layeeg di bale, ñooñu ñëpp na leen wóor ne am nañ àtte boobee. Ndax lan? Gàmm gi rek a tax ñu koy def. Kon sëñ bi bis la boo xam ne bis bu mat a bàyyi xel la. Bis la boo xam ne bis bu am taarix la ci islam. Waaye bis bu rëy la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom nag ñu àgg ci ak jàmm. Seen wàccaay wi ak seen coono yi yépp rek metti na nag, waaye la sëñ Saliou daan wax naan su ma gisee kuy liggéeyal Serigne Touba ñu ko ci yërëm, man damay jaaxal, ndax damaa xam liggéeyal Serigne Touba njariñ yi. Sëñ Saliou da ko daan wax. Nee na moo tax bu gisee kuy liggéeyal Serigne Touba ñu ko ci yërëm moom da koy jaaxal, ndax dafa xam njariñu liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag man mii tamit coono yi ngeen dem di dem ak a ñëw, di jël seen téléphone di woote, di jëli baas di baas dina am na ñoo xam ne bu leen formé dañ leen di yërëm, waaye man yërëm mu leen, ndax li tax yërëm mu leen damaa xam njariñu bis bi.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.